Déglu leen aslëf coow li Ousmane Sonko ko waral gannaaw waa Yewwi Askan bi ba ñu daal defee seen marche pacifique boobu fële ca place de la Nation. Ba tax na Ousmane Sonko daal di génn def déclaration am, waaye mbir moomee kat ndekete am na ñamu neex, am na ñamu neexul. Ka mu neexul moo di Abdou Karim Sall. Gannaaw ba Ousmane Sonko defee déclaration boobu, la mu wax rek moom Abdou Karim Sall mooy ba mu seetaantee li nga xam ne moo di discours Ousmane Sonko bi, gisul leen du discours ab rebelle. Nee na Ousmane Sonko rebelle la tey, rebelle la suba. Tey tamit am na ay preuve yu leer ñi won ne Ousmane Sonko moomee kat ab rebelle la. Nee na kat ko xam dafa bëgg a jël njiitu réew mi Sénégal, mu daal di adressé kii di Moustapha Niass, membre coalition Benno Bokk Yaakaar, conseil constitutionnel ak chef de l'État. Gannaaw kii di Abdou Karim Sall nee na ba ma xoolee dossier Ousmane Sonko, xool jaajaaram, waaye tamit daal di xool discours am, nee na gisuma leen lu dul ab rebelle lay wax. Nee na rebelle lay taxaw di wax Sénégal. Te itam ku mel ni fas yéene ñu ko jox suñu réew mi, ndaxte kat du ñu jël suñu réew mi di ko jox koo xam ne ab rebelle la, naqkatu nit la, saa yu nekk di teg pression li nga xam ne moo di askanu Sénégal, di daal di def ay manifestation. Li Ousmane Sonko def manifestation ba mu duggee ci li nga xam ne moo di arène politique, kenn xamul li mu toll. Ousmane Sonko mii kat jàpp nañ ne kat dafay nax askan bi. Kii di Abdou Karim Sall moomee daal di génn ci kàddu yi ne kat am naa leen lu ma ci yokk, moo di Ousmane Sonko moomee. Presse bi moo ñu informé ne gannaaw ay gendarmerie am na ñu ñu jàpp, te ñooñu ay rebelle lañu woon ñu daal jóge ci sud. Nee nañu Ousmane Sonko taxoon ñu ñëw daal fekkee li nga xam ne moo di manifestation bi. Ba tax na kat kii di Abdou Karim Sall nee na kat ñenn si presse bi ñoom ñoo ko wax ne Ousmane Sonko kat amoon na ay rebelle yu génnee si sud ñëw ngir bokk li nga xam ne moo di rassemblement ba, waaye nag gendarmerie teg na leen loxo. Askan baa ngay laajte ndax kii di njiiti réew mi Macky Sall dina fëgg buntu Ousmane Sonko déet, waaye la ñu leer ba leer moo di fëgg na buntu Bara Dolly di maire député. Waaw, moomee jamono ji teg nañu ko loxo, ndaxte kat justice dafa jàpp ne kii di Bara Dolly dafa jël ay kàddu ñaaw daal di koy jébbal chef de l'état bi, kii di Macky Sall. Gannaaw loolee nag ñu jàpp ne rek Macky Sall dafa ragal Ousmane Sonko, ndaxte kat ku taxaw ne ko yow yaa di Firawna Sall, waxuñ ko dara, daal di jàpp Bara Dolly. Ndekete kat ëpp baax na ci laax bu tàng. Dañuy jàpp ne rek Macky Sall mii dafa ragal Ousmane Sonko, waaye tamit dafay ba ñu daal di koy génne ca palais ba. La gën a garaaw te gën a garaaw moo di Adji Sarr moomee génn na gannaaw bu Ousmane Sonko daal di génn jàkkaarloog askanu Sénégal. Kii di Adji Sarr moomee mel ni mbir mi da koo metti rek, ba tax na mu daal di génn def déclaration, mun ko wooye tamit sinap, toog ci sinap ba di wax ne Ousmane Sonko gaawal nga yeewi ma, ni nga Yewwi Askan bi, fexeel ba yeewi ma, ndaxte maag yow war nañu ànd Yewwi Askan bi. Ndax nekkat Ousmane Sonko sa chantage bi ak sa naxaati bi nga war a bàyyi ne la te nga ñëw man ak yow ñu daal di Yewwi Askan bi. Te tamit Adji Sarr lam ca dolli moom moo di kii di Aana di ñaareel Ousmane Sonko ne ko génnal ngir Yàlla nga daal di may woolu, ndaxte kat xam naa ni xam nga dëgg bi, xam nga ni sa jëkkër mel, xam nga ni Ousmane Sonko mel, te tamit yow rek yaa ma mën a dimbali. Kon nag Aana, maa ngi leen ñaan nga daal di génn leeral mbir mi, ndaxte kat damaa sonn, damaa taay, damaa damm, dama bëgg a génn daal di jëndi crème glace. Ousmane Sonko ma ne uyul Adji Sarr, Aana yaa ngi ca biir.